الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده جل شأنه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على أفضل خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam. Tabaarakallahu, mbokk yi, tey balaa ñoo dugg ci waxtaan wi, dana am rek benn yëgle bu ndaw boo xam ne bëgg nañ ko yëgal soppe yi ak xarit yi. Tabaarakallahu, Yàlla dafa dogal ñu door siècle bi, tabaarakallahu, war ko tëj, war ko itam ubbee turu Yàlla wu rëy woowu ñuy wax basmala, mu di bismillahi rahmaani rahim. Ñu fas yéene ko ubbee siècle bi. Yàlla dogal nag ñu liggéey ci benn liggéey bu am solo, moo di def benn kaset waxtaan ci njariñu bismillahi rahmaani rahim, waxtaan wu gën a yaatu bañ ca defoon, li ci nekk ci njariñ yépp. Tabarakallahu, ci suñu kemtalay gëstu indi nañu ko. Ñu bëgg nag kaset bi bu génnee, ndax fas yéene nañ koo génnee suba incha Allah ci samedi ji. Ñu bëgg nag bu génnee, képp ku di soppee, tabarakallahu, ci rajo bi di rajo Dunya, di rajo diine, tabarakallahu, képp itam koo xam ne soppe nga ci émission bi di Kalimatul Xaq, tabarakallahu, ñu ngi lay ñaan nga jënd kaset boobu, ndax ñu ngi koy weccee ko rek ci 1000 francs. Kon tabarakallahu, képp ku di soppe, ñu ngi lay ñaan loolu muy sa participation, tabarakallahu, ci tabarakallahu cofeel gi nga xamante ni dox na suñu diggante, te Yàlla rek tax, diine rek tax. Loolu la ñu bëggoon a wax daal lu jiitu ñuy dugg ci waxtaan wi. Kaset bi nag basmala la tudd, mu ngi war a génn suba incha Allah. Ku dem Sandaga danga ko am ci suñu benn mbokk commerçant bu ñuy wax Pape Sylla, tabarkallah. Ku dem itam ci Talla Diagne danga ko am. Kon tabarakallahu, rendez-vous bi suba la. Mu mel ni dañu bëgg waxtaan ak yéen ci histoire Abraha. Junjoon nañ ko keroog bi ñuy waxtaan ci Abdul Muttalib, ndax seen histoire dafa duggante, dañu bokk jamono. Dañu wax ni ñaar xeebuñu li Yàlla defal arab yi, ndax arab yi am nañu chance ci li Sayyiduna Muhammad nekk arab. Loolu chance la ci arab yi, waaye itam chance la ci ñoom li kaaba gi nekk ci seen gox. Loolu seen chance la. Moo tax Hitler gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg na jihaad ci jaas yi ba xëy yilif àdduna bi, ñépp déggal ko, foo dem rekk gis fa jullit. Loolu di ndamu arab yi, gannaaw ba mu nekkee itam ndamu diine ji. Moo taxoon moom itam Hitler mu jóg ne fas yéene na moom itam yóbbu xeet wu ñuy wax xeetu allemand ci wàllu teraanga fu sori, comme ni yonent bi yóbboo xeetu arab tabarkàlla fu sori. Moom looloo taxoon mu jóg yëngal àdduna bi, ayam wu rëy woowu nga xam ni mujj ko jig, ndax ca la bakkanam dese.
Li ko waral nag moo di këli dafa jóg ci ndigal, kii nag moom jóg ci ay pexe ak bànneexu bakkanam. Moo tax kële mujj ca mujj gu baax, kii nag mujj ca mujj gu bon. Loolu daloon Hitler ci toppandoo googu mu doon toppandoo Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ubbi jihaatam gu réy googu mujj ca torox. Loolu moo dal Abraha mi, ndax Abraha dafa gis ne Màkkaa ngi tedde ci kaaba googu di kaabatullahil musharrafa. Mu gis at mu jot ujaaj yi di yokk, at mu ñëw rekk gën a ëpp ay ujaaj at ma weesu. Loolu jaaxal ko, mu ne kon moom na tabax benn kaaba goo xamante ni bu ko tabaxee dana ko rafetal ba xol yépp danañu wëlbatiku ñëw ci kaabaam googu, ndax kaaba gële nekk ca Màkka kaaba la goo xamante ni rafetul, or ya bariwul, liggéey ba taaruwul. Kon moom bu defaree kaaba gu taaru dana xëcc xol yi. Waaye moom Abraha dafa juum. Li tax mu juum moo di ne xamul ne diine du lix, diine du lix. Ba tax na réere googu mu réere ne rafetaay taxul nit ñi jóg jëm Màkk, waaye ndigal a tax. Ndax ci waxtaan wi weesu, Yàlla moo digal suñu maam Ibrahim ne ko wooteel, soo wootee danaa jotal woote bi ba ñépp danañu ko dégg, te ku ko dégg itam soo wuyoo da nga wuy ji. Moo tax Màkka ku fay dem doo fa demee sago, ndax woote Yàlla nga wuy ji. Abraha nag foog ne moom bu defaree kaabaam nit ñi danañu bàyyi kaaba gële. Moo tax yow jullit bi bul waru mukk ba foog ne diine mu ngi ci mbasin bu rafet. Déedéet. Bul foog ni itam diine mu ngi ci kër gu rafet wala oto bu rafet. Diine nekkul ci rafetaay. Soo dee comparé fu Yàlla nekk ak fu Yàlla nekkul, bu ko xool mukk ci taar, ndax li yonent yi di bari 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 yépp ñi ci am alal bariwul. Soo limee yonent Yàlla Yuusuf, lim Daawuda ak Suleymaan, daanaka Ayuba nga cay teg, te moom itam alalam jooju indil na ko coono bu rëy, ndax Yàlla mujj na ko ca teg nattu. Yonent yi li ñuy bari bari yépp daanaka ñi ci am jéggiwuñu juróom wala sax matuñu juróom, ñi ci des ñépp ci ñàkk lañu dund. Kon boo ko dee xool day mel ni Yàllaa ngi ànd ak way ñàkk ñi. Moo tax Abraha juum, foog na ne alalam jooju moo koy jox pouvoir, ndeke am na beneen pouvoir boo xam ne pouvoiru baatin la, du pouvoiru zahir. Mu defar kaabaam googu, tabax ko ci Yaman, ci dëkk bu ñuy wax Sanaa, tuddee nag kaaba ga Xullays. Mu di benn église. Bi mu ko tabaxee yéeme na, ndax lépp luy taar rekk def na ko fa. Abraha buur la bu am doole, waaye am na beneen buur bu ko yilif. Buur boobu mu ngi ca Najashi, mu ngi ca Éthiopie, ñu koy wax Najashi. Mu bind ko lettre ne ko: inni qad banaytu laka ayyuha almaliku kanisatan lam yubna misluha li malikin kaana qablak. Mu ne ko: yow buur, man kat tabax naa kaaba, benn église bu yéeme boo xam ne Mësuñu ko tabaxal benn buur bu la jiitu. Mu ne ko itam te noppiwuma balaa ma bàyyi, ñépp danañu fàtte Màkka di aj si fii ci Yaman, ci Sanaa. Ba mu ko defee ba tabax ba pare, nit ñi di ko fa romb dem di aji Màkka, ak la église ba di rafet rafet, nit ñi di ko fa romb dem di aji Màkka, kenn jàddu fa. Am na ñoo xam ne sax seetluwuñu ko, ndax xam ne dafa nekk ci caaxaan. Ba mu demee nag ba ñëg ci loolu, ci la ne kon li fi sës moo di ne naa màbb kaaba Màkk googu. Su ma ko màbbee, nit ñi danañu faale sama église bi. Bi ko arab yi déggee, rëyal nañu mbir moomu, tiit nañu ca, dépassé na leen. Ñoom ñëpp ñu daldi gis ni kon jihaat ak Abraha moo fi sës. Waaye gannaaw ba ñu seetloo, gis nañu ne Abraha kenn àttanu ko, ndax doole ji ko Yàlla jox ci soldaar ak i arme, ñoom àttanuñu ko. Ñoom ñu daldi toog toogu ñàkk pexe. Abraha jóg na, daldi waaj préparé nag benn armée bu rëy, 14 ñay ak ñett nga ca. Te buur boobu ñuy wax Najashi nekk ci Éthiopie yónnee na ko benn ñay bu rëy bu ñuy wax Mahmoud. Moom la Sidi Hadji Malick Sy wax ni mahmuduhu fa Abul Abbaasi kunyatuhu, maanaa ñayam wa Mahmoud la tudd, waaye Abul Abbas leen ko doon dàkkantale. Arab yi nag ñoom la leen jaaxal moo di ne ab xare mosuñu caa xam ñay. Xare daal xam neen ci ay gëléem, xam neen ci ay fas, waaye xare bu ay ñay am, Abraha moo ko njëkk a def ci àdduna. Mu jóg nag dëtmali Màkka pour nam ma màbb kaaba ga. Loolu la góor gi wax ne: yaa wayla Abrahatin dallat makidatuhu id ma yasuuqu fuyulan qasida alxarami. Mu ne woonaa toskari Abraha, yal na Yàlla sooyal pexeem, ndax pexeem sax sànku na ba mu jógee màng ay ñay dëtmal Màkka pour nam ma màbbi kaaba ga. Abraha mu ngi ci yoon wi, waaye am na benn waay ju jàmbaar ju ñuy wax Zu Nafr, génn na moom itam ànd ak ñennat ci kilifay Yaman yi ak seeni buur. Lu tax? Gis na ne Abraha mii bu ñu ko bàyyee dana màbbi kaaba ga, te loolu wax dëgg Yàlla crime bu rëy la. Mu ne kon nag naa jaay Abraha sama bakkan. Waaye ba mu jàmmaarloog Abraha di xeex, Abraha gañe na ko, rey na lu bari ci soldaaram, daal di koy jàpp nag prisonnier. Bi mu ko jàppee nag, la mu namoon moom Abraha mooy rey ko. Buur bi ne ko: ayyuhal malik, laa taqtulni, fa innahu asa an yakuna baqaa'i xayran laka min qatli. Mu ne ko: yow buur, bu ma rey, dimbali ma rekk nga bañ ma rey, ndax xam naa ne rey ma ak bàyyi ma ma dund mooy ñoo yem ci yow. Kon nag maa ngi lay ñaan ci sa mbaax nga may ma rekk ma dund, nga bañ maa rey. Ñu ne Abraha ku lewetoon la, mu daldi koy baal, waaye nag daf ko tëj. Kooku moo di Zu Nafr, moo njëkk takk xare jàmmaarloog Abraha pour dogale ko mu bañ a àgg mag. Waaye foofu la Abraha mujje ak moom. Am na keneen ku ñuy wax Nufayl ibnu Habib al-Xathami, moom itam takk na xare dogale Abraha, waayante itam Abraha jaar na ak moom fa mu jaaroon ak Zu Nafr, ndax Abraha Gañe na ko, rey na ci soldaaram yi yu bari ñu bari, ba pare nag jàpp na ko. Ba mu ko jàppee itam nar ko rey, Nufayl daf ne ko: laa taqtul nii fa inni daliluka bi ardil arab. Mu ne ko: bu ma rey, teeg ma jëfandikoo, ndax man xam naa yoon wi te mën naa laa wan yoon wu gaaw woo mën a àggee Màkk ci lu gaaw a gaaw. Mu ne ko itam: sama soldaar yi bari nanu te jàpp nga ma, léegi bàyyee naa la sama giir, te moo di giir Shahraan ak Naahis, danañu la jàppale bokk ci say soldaar. Kon mu mel ni Nufayl moom itam jébbalu na, ndax Abraha daf doon borom kàttan. Abraha daal di koy baal, waaye itam mu tëj ko na mu tëje woon Zu Nafl. Abraha continué na yoonam. Kon mën nañu wax ne daal moom daal gaynde la, lu taxaw ci yoonam rekk mu fàdd. Waaye nag Olof nee na malaaka mu ne am na mu larti. Am na ku ñuy wax Ibnul Muattib, mu nga dëkk Taif. Bi nga xamante ni Yàlla dogal na Nufayl moomu ànd ak ñoom di leen tegtal yoon wi ba ñu àgg Taif. Bi ñu àggee Taif keroog de, dafa mel ni Abraha fekkul Taif, fekku fa góor. Waaw, fekku fa góor, ndax ay buqat la fa fekk. Ndax bi ñu ñëwee waa Taif gis mbooloo ma mu am ak kattan gi mu am, ragal nanu ba dañu ko wax ne ko: ayyuhal malik, innama naxnu abiduk, saamicuuna laka mutiicuun, laysa cindana laka xilaaf, wa laysa baytuna hada albayt alladi turidu, innama turidu albayt alladi bi Makka, wa naxnu nabcasu man yadulluka alayhi. Ñu ne ko: yow buur, yow Abraha, ñun d'accord nañoo nangoo nekk say jaam, danañu la déggal, danañu la topp, fas yéene wu ñu mukk di wuuteeg yow. Te ñun sax xam nañu ne suñu néeg bii ñuy wax Laata taxulaa jóg. Yow néeg ba la tax a jóg mooy néeg ba la ñuy wax alkaabatul musharrafa. Mbokk yi, foofu ngeen dégg fa kon ne ndeke ni Màkka amee kaaba gu ñuy aje, noonu la waa Taif amee ñoom itam kaaba gu ñuy aje. Kaaba ga nekk Màkka moo di baytullahi alxaram, kaaba ga nekk Taif moom la ñuy wax Laata. Moo tax Laata doo ko jàppee ne xërëm la boo xam ne daf di nit ñu tabax ko teg, déedéet, ab néeg la boo xam ne nañuy wëree kaaba ga noonu la ñu ko daan wëre. Waa Taif nag ñoo ko daan wër, moo nekkoon seen yàlla. Moom la Yàlla wax ci suuratu Najm ne: afara aytumul Laata wal Uzza wa manaata thalithata uxra. Laata, waa Taif jàqoon nanu, foog nanu ne moo tax Abraha dugg si ci dëkk ba. Waaye gannaaw si gi leeralal nanu Abraha ne ko: bul jaawale néeg yi, Laata taxula woon a jóg, Kaabatullahi almusharrafa moo la tax a jóg. Ñun nag lal nanu daal tabarkàlla mbalaanum jàmm, fas yéene jëflanteeg yow ci jàmm, nangu nañoo nekk say jaam. Ñoom itam mobilisé wu nañu ànd ak Abraha pour jàppale ko. Ñu ne ko daneen la boole ku xam yoon wi, koo xamante ni dana la guider ba yóbbu la Makka. Ñu boole ko ku ñuy wax Aba Rigal. Aba Rigal moom moo ko doon won yoon wi. Waaye Aba Rigal mii dafa mel ni loolu jigu ko, ndax bi mu àndeek ñoom ba agsi ci benn xur bu ñuy tuddee Muxammis, foofa la faatoo moom Aba Rigal, jotuta àgg, moom foofu la gaañoo. Ba ñu agsee foofu nag, Abraha daa di campé nag, daal di taxaw nag, ne soldaar yi tekki leen ñu toog tuuti noppalu foofu ci xur woowu.
Fa la nu toog noppalu, fa la nu suul itam waajooj ñuy wax Abarigal. Abraha daal di yebal ku ñuy wax Aswad, ne ko demal. Dañ ne Aswad mii ku ñuy wax Maqsuud moo ko jur, waaye boo demee ci yeneen téere da nga gis ñu bind Mafsuud, waaye ñaar yépp ñëw nañu. Aswad ibnu Maqsuud danañ koy wax, Aswad ibnu Mafsuud danañu ko wax, bu la neexee bil faa'i. Aswad moomu la Abraha yebal ne ko demal nga cokkaas waa Màkka, te moo di demal nga nangu seen alal, këf ko ci doole. Waaw, mu daldi jóg nag ànd ak soldaar su takku, ñu daldi dugg Màkka. Bi ñu duggee Màkka nag, ñu daldi fay këf alal ju bari, agressé nit ñi, dugg ci biir kër yi, nangu seeni alal, kenn sañu ta wax, ñépp ne miig. Ñu jël ci Abdul Muttalib 20 géléem. Te mbokk yi, na ngeen xam ne booba géléem valeur la, ndax benn géléem mooy ci njëgam mooy tolloog oto bi gën a cher ci oto yi mujjee génn. Ndax géléem booba moom leen daan war di tukki, moo gën a miin désert bi. Tabarkàlla, kilifa gu ko yeewul ci sa buntu kër pour yow doona goo dara. Booba Abdul Muttalib borom barke la, amoon na gëléem yu bari, jël neen ci moom 200 gëléem. Booba itam moo nekkoon kilifa Quraysh, moo doon seen sang. Nee na boobu giir Quraysh ak giir Kinaana ak giir Hudayl jógoon nañu sax pour jéem a xeex ak Aswad moomu, waaye gannaaw si gi xam nañu ne tabarkàlla du seen moroom ci wàllu ngànnaay. Ñu daldi toog ci ndigalu Abdul Muttalib. Aswad dellu na ci Abraha, indil na ko alal ja. Loolu noonu la Abraha cokkaasee Màkka. Booba nag mu nga ca Muxammis. Abraha yebalaat ku ñuy wax Xunaata, ne ko demal ma ci kilifa ak Màkka ga, maa ngi la fay yónni, waaye boo demee nanga ko laaj ne ko ndax dafay waaj pour xeex ak man wala mbalaanum jàmm la lal. Laaj ko bu fekkente ni daf may dékku pour xareek man, baax na, danaa dugg si, danaa màbb dëkk bi. Su fekkente ni nag fas yéene wula xeex ak man, dafa fas yéene négocier ak man, woowal ma ko mu ñëw ñu waxtaan. Waaye Xunaata moomu ba mu demee, wax ne ba mu jàkkaarloo ko Abdul Muttalib dafa daanu xëm, maanaam li ñuy tuddee daanu gàngiri, di naññ ni aw yëkk di naññee, mel ni aw nag moom Xunaata. Ñu ne waaw, lu waral loolu? Kilifa gu toll ni Xunaata, Abraha yebal ko mu ñëw jàkkaarloo ko Abdul Muttalib ba pare daanu mel ni kuy nàññi kom nag. Ñu ne leeruk yonent bi nekk ci moom, bi nekk ci Abdul Muttalib, bi Xunaata ne jàkk kanam ga, leer gaa ko frappé, mu daldi daanu. Loolu ko xamloo. Moom la góor gi wax ne xunaatatun xarra maghshiyan wa xaara xuwaara thawri xiina rana lil wajhi fi ragami wa saajidun fiiluhu lmubyaddu xiina ra'a nuura annabiyi wa qablan kaana lam yanami. Qaala assalaamu ala nnuuri almuniiri bada yaa abda mutallibin fi dahrika alkarami. Nee neen Xunaata mbir ma yemul ci moom, ndax ñay wa mu waroon, nee na ñay wa itam sujjóot na, te leeruk yonent bi nekk ci Abdul Muttalib moo tax mu sujjóot. Te kat ñay woowu sujjóot boobu mu def foofu Mësul nekk baaxam, mësul nekk habitude ci moom, mësta sujootal kenn. Ñay wa lii la wax, dafa nuyu leer gi nga xam ne mooy leer xat ci jëwu Abdul Muttalib, te moo di leeru Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko: "Assalaamu ala nuuril muniiri", maa ngi nuyu leer gi fes lool ci sa jë, yow Abdul Muttalib. Kon Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, yàgg naa waxloo ay mala. Loolu moo xew ci diggante Xunaata mi nga xamante ni moom la Abraha yebaloon pour seet ba xam ndax waa Makka dañu fas yéene xeex wala dañu fas yéene jàmmoo. Abdul Muttalib ne ko: "Man jàmm rek moo ma tax a jóg, fas yéene wu ma mukk di xeex." Mu ne ko: "Kon Abraha nee na bu ma la fi bàyyi, na nga ñëw ngeen waxtaan." Abdul Muttalib départ na, ànd na ak Xunaata, ñu nga jëm ca Muxammis pour war a waxtaan ak Abraha. Moo tax moom Abdul Muttalib, bi mu ñëwee ba fekk Abraha fi mu campé, lu jiitu muy àgg ca Abraha, comme Abraha kilifa la woon koo xam ne da ngay ñaan ndigal sax pour soog ko gis, ndax daraja ji ko Yàlla joxoon. Abdul Muttalib bi mu ñëwee, yëg na ne jàpp nañu Zu Nafr moom nga xamante ni moo njëkkoon na dogalee Abraha, te Abraha jàppoon ko tëj ko. Mu laajte ne: "Waaw, du ngeen ma wan ku ñuy wax Zu Nafr?" Ñu ne ko: "Ah kay, mu ngi fi, waaye dañ ko tëj ci kaso." Ñu yóbbu ko ba ca kaso ba. Ah, ñoom ñaar ñu waxtaan, Zu Nafr moomu waxtaan ak Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ne ko: "Waaw, loo xam ci kàccoor bi nga xam ne dafa nam toroxal néegu Yàlla bi, loo ci xam?" Mu ne ko: "Ah, man de kar naa ko, waaye xam naa ne borom doole la. Ah, man nag mënuma la ci jox benn pexe, parce que fu mu ne nii sama kàttan yépp jeex na. Jàpp nanu ma, jàpp nañ sama njaboot, mu ngi nii dañ ma tëj, maa ngi nii dañ ma tëj. Kon li fi sës, yow nga seet yeneeni pexe, waaye daal xam naa ne daal mbiram daal yéeme na." Waaye Zu Nafr mi nee na ko: "Ci biir soldaaru Abraha yi am naa ca benn xarit bu ñuy wax Unays. Unays sama xarit la, moom nag daanaka moo jiite ñay yi. Soo demee mën nga waxtaan ak moom, ku jege Abraha la, dana la bindal ab lettre, dana fexe ba dana la recevoir te dana la darajaal." Moom Unays, gannaaw ba nga xamante ni Zu Nafr boole na ko ak Abdul Muttalib, moom taxaw na temm pour dimbali Abdul Muttalib. Unays jóg na dem ci buntu Abraha, fëgg. Abraha ubbil ko, mu waxtaan ak moom ne ko: "Hada sayidu Quraysh, hada sayidu Qurayshin bi baabik yastadinu alayk wa huwa saaxibu ayri Makka." Mu ne ko: "Kilifa gu màgg moo taxaw ci sa bunt di ñaan ndigal, di ñaan audience. Kilifa googu nag moo di kilifa mag, mooy kilifa Quraysh, mooy boroom gëléem yi nga nangu. Ku baax la, ku mën a teral gan la, doxandéem yépp moo leen di dimbali, di leen leel, moo leen di ganale. Ku wàcc Màkk, këram ngay wàcc. Kon nag dama bëgg nga recevoir ko te teral ko, ndax kilifa la." Abraha daldi d'accord ak moom. Bi nga xamante ni Yàlla dogal na mu joxe ndigal ne na agsi moom Abdul Muttalib, ndeke la daloon Xunaata ca bam ne jàkk Abdul Muttalib, la ko daloon ca leeru Sayiduna Muhammad, ndax booba wax ne Abdalaay juddoogul.
Boobu tabaarkalla Abdul Muttalib leer gaa ngi ci moom. Nee na kaana Abdul Muttalib awsama annaasi wa ajmalahum wa acdamahum, falamma ra'aahu Abraha ajallahu wa acdamahu wa akramahu ala an yujlisahu taxta. Ñu ne Abdul Muttalib ku rafetoon la, nit ñépp moo leen dàqoon ci jamonoom, ku yanjoon la, boroom tëy la woon, boo ko xoolee rek xam ni kii kilifa la. Yàllaa ko defaloon hëyba, defal ko itam waqaar, ku ko gis wekk ko. Moo tax bi ko Abraha gisee, rëyal na ko, màggal na ko, teral na ko te àndut ak sagoom moom Abraha, ndax gis na ku ko sut maqaama. Lii Olof di wax ne nit la muy gëne moroomu nitam bu dee sangu du ko summi. Kon mbir yi nekkul ci matériel, mais mbir yi leneen la lu Yàlla di def ci nit. Mu mel ni kon Abraha li muy rëy rëy maqaama, maqaamam ci zahir rek la yem. Maqaama Abdul Muttalib moom zahir la ak baatin. Nee na Abraha recevoir na ko, rus na sax moom Abraha toog ci lalu buuram, jox Abdul Muttalib muy toog ci suuf, wala mu jox ko beneen xeetu toogaay, beneen xeetu banc bu gën moom bi mu toog moom Abraha. Mu ne kii daal ñemewuma toog ci sama lalu buur, moom muy toog ci feneen foo xamante ni fi ma toog a ko gën. Mu ne loolu ñemewuma ko. Mu ne itam ñemewuma bokk ak moom toog ci lalu buur bi, ndax su ma ko defee sama njaboot gi danañu wax ne kii kat maag moom a yem. Mu ne kon nag naa ànd ak moom, ñun ñaar ñépp ñu daldi toog ci tapis bi. Moo tax keroog moom Abraha bi muy recevoir Abdul Muttalib, ñoom ñaar ñoo ànd toog ci tapis bi, ñoom ñaar ñépp yem ci wàllu zahir. Moo tax góor gi wax ne moom Abdul Muttalib bi nga xamante ni recevoir na ko moom Abraha, Ba ñu waxtaan, waxtaan wa nekk na waxtaan wu yéeme, ndax dafa am lu Abraha foogoon ne moo tax Abdul Muttalib jóg, te Abdul Muttalib itam leneen na ko tax a jóg. Ñu ne Abraha amoon na turjumaan. Turjumaan nag mooy interprète boo xamante ni comme déggul woon arab, moom Abraha su waxee ci langu Éthiopie, kële itam traduiral ko ko. Mu waxtaan ak waa jooju nga xamante ni mooy interprète bi. Mu ne ko: waxal ma ko ne ko mu wax aajoom, li mu bëgg yépp ma defal ko. Abdul Muttalib ne ko: xaajati an yarudda alayya almaliku mi'atay ba'irin asaabaha lii. Mu ne ko: sama aajo du dara, nee ko sama 200 gëléem yi mu jël laa bëgg mu delloo ma ko, loolu rek laa soxla. Ah, bi ko waa ji waxee, Abraha nee na daal moom am na daal lu ko metti, ndax yaakaaram tas na, moom daal Abdul Muttalib daf ko décevoir. Mu ne ko: man foogoon naa ne soo ma dee laaj danga may wax ci mbiru kaaba gi, ndax man li ma yëkkati mooy ñëw pour toj ci kaaba gi. Yow waxuloo ma loolu, di ma wax ay mbiru géléem ak valeur bu ñàkk fayda bi ma jël ci yow. Boobu xoole na boppam li ko Yàlla may ci alal, loolu tax moom 200 gëléem daanaka valeur bu ñàkk fayda la ci moom, moom Abraha. Abdul Muttalib ne ko: mbiru néeg bi du sama mbir, ndax néeg bi dama juddu fekk ko fi, sama maam Ibrahima moo ko tabax, Ismaila jàppale ko, ma fekk ko fi. Kon nag ku jóg jëm ca, damay xam ne mbir mi du sama mbir. Kaaba gi am na beneen boroom boo xam ne dana ko wattul boppam. Mu ne ko: wa qaala lil beyti rabbun sawfa yaxfaduhu azima qawmika la abgi siwa naami. Mu ne ko: néegu Yàlla bi de am na boroom bu ko mën a wattu. Azima qawmika, maanaa yaa azima qawmika, yow kilifa saw nit, yow mi yilif saw nit, yow Abraha, yow lay waxal. Man samay gëléem ñoo ma tax a jóg, waaye néeg bi am na keneen ku ko mën a wattu. Nee na Abraha daal di ne, daal di woo bëkk néeg yi, ne leen jox leen ko lim fi amoon ci gëléem yépp, ñu jox ko ko. Moo tax góor gi ne: wa Abdu Muttalibin laqaahu saailahu jimaalahu wa huwa fi nuurin li badri tami wala timi wala tumi. Wa qaala min bacdi ma awlaahu makrumatan xatatta nafsaka ya mawlan an ilxarami lawla sa'alta xima baytin bihi sharufat aabaa'uka alxur bayna alcurbi walcajami. Wa qaala lilbeyti rabbun sawfa yaxfaduhu azima qawmika laa abgi siwa naami. Ñu ne Abraha bam ko delloo nag giléem ya, mu daldi dellu moom Abdul Muttalib Makka. Ba mu delloo Makka, daldi ñëw nag. Ba mu ñëwee nag, ñu ne amarahum bil xuruji min Makka wa taxarrudi fi shagafi aljibaal wa shiaab taxawufan alayhim min maarati aljeysh. Mu daal di digal nag waa Makka, moom Abdul Muttalib, ne leen: bu kenn yëkkati ngànnaay, bu kenn xeex, yéen ñëpp na ngeen jóg dem ca montagne ya, ngeen toog fa, bàyyi Abraha ak kaaba geeg boroom kaaba gi, ndax kat kii boroom kattan la, te bu ñu ko dékkoo danañu rey kenn par kenn ba ñu jeex. Foofu nag la Abdul Muttalib daal di jóge dem ci buntu kaaba ga, taxaw daal di ñaan.
Mu ngi ànd ak mbooloo mu bari, ñu ngay ñaan Yàlla di sàkku ci moom ndimbal ci kàccoor bu mag bii di Abraha ak i soldaaram. Wante Abraha mu nga ca yoon wa di ñëw. Abdul Muttalib wéeru na ci Yàlla di ko ñaan. Ab jullit bu jaaxlee dafay ñaan. Soo nekkee ci tiis, ñaanal. Soo dee kilifa, jiitul ca ñaan ga, jiitu ca njaboot ya. Tabaarakallahu, comme ni ko suñu baay bi baax bi daan defee, maam Alxaaji Abdu. Fu tiis masaana ganesee jamono wala mu dëtmal si, mu jiitu ca jàkka ja, njaboot gépp topp ko ñu ñaan. Dégg nga, ay waak gaaf gaak musiba ba daldi wuññeeku. Loolu moo dal Abdul Muttalib tey. Gaaf gu rëy ga ñëw, mu di Abraha, daw na dem na ca Kaaba ga, ñaan na Yàlla nag, wóoru na Yàlla ci ne Yàlla dana ko may li mu ko ñaan. Moo tax mu ne bu benn njaboot yëkkati bant, ñun ñépp nañu daw dem ca montagne ya toog, Yàlla danañu sagal. Loolu la góor gi wax ne: wa aaba yad'u ilaha albeyti mubtahilan an yamnaa albayta an acdaihi al uthumi, raqa kabiran qalilan thumma qaala: ala uubu lana aldufru xaqan ja min alxakami, fama stadaarat hilaalan qawmi gurratuna illa lana alfawdu yaa waylan li mushtarami. Mu ne bi mu dellu see, yéeg na montagne bu ñuy wax Sabir, am na ay baat yu mu fa jàpputu. Nee na itam ba mu wàccee, nee na: yéen samay mbokk, nee na suñu weex-weex bële bu masaana, dégg nga, wëndeelu mel ni weer, loola signe la buy wane ne Yàlla danañu defal ndam. Kon nag na seen xel dal. Waaye Abraha ba mu départ di ñëw, la leen jaaxal mooy seen ñay wa moo yàggal yoon wa, ndax ñay wa dafa lànk. Ci Muxammas la, ci Muxammis ci la bañe, ci xur woowu lànk ne du dem. Ñu dóor ko, ñay wi bañ. Te kat moo doon ñay wa gën a rëy, mooy jiitu ñay yépp topp ci. Ñu dóor ko semi marto ci bopp bi, ñay wa bañ. Ñu jël weñ jam ko ci biir bi ba muy nàcc, yëkkati, ñay wi bañ. Suñ ko jëlee jubale ko Yaman, ñay wi daw. Buñ ko jubalee Shaam mu nangu, buñ ko jubalee Mashriq mu nangu, waaye buñ nee Màkka rek mu bañ, daal di goor. Moom daal nangu naa jublu fu ne ba mu des Màkka. Ndeke boobu am na lu ko Yàlla déey moom ñay wi, moo di ne bul bokk mukk ci ñi nga xamante ni dañuy jóg pour fexe màbb sama kaaba gi. Yow ñay wi, maa la bind man Yàlla, te kat gëm nga ma gëm gu wér, kon bul bokk ci lii. Moo tax ñay wa bañ. Foofu rab xam na fa lu nit xamul. Rab bi moom xam na ne Yàlla moom kaaba gi, xam na ni itam yàq kaaba gi crime la boo xamante ni kenn xamul nu mu toll. Yàlla xamal na ko, moo tax lànk na. Dóor nañ ko marto, bañ na. Jam nañu ko, bañ na. Bu ñu ko jëlee jubale ko Yaman mu nangu, buñ ko jubalee Sham mu nangu, buñ ko jubalee Mashriq mu nangu, waaye Màkka mu bañ. Ndax jublu Màkka nag jëm ca kaaba ga bàkkaar la ci moom, mu bañ. Moo tax jël neen li ñuy tuddee maxaajin, jam ko ci biir bi, nanguwul. Ñu jël li ñuy wax tabrazin, espèce su marto la, ñu dóor ko ci bopp bi, nanguwul. Ñey woowu moom foofu la lankee bañ. Moo tax góor gi ne: mahmuduhu fa Abul Abbaasi kunyatuhu, fa fil mugammasi yabal qasda lil xarami. Foofu la bañe. Foofu la leen Yàlla bettee nag mbugal mu rëy, moo di yebal na ay picc yoo xamante ni picc mu ci ne yaa ngi sex ci sa gémmiñ benn xeer, képp ci sa ñaari tànk xeer, muy ñetti xeer. Picc mu ne yaa ngi ak ñetti xeer. Xeer yooyu nag am na ñu ne ci safara lañu ko jële. Xeer yi nag xeer yu bon lanu yoo xamante ni buñ ko waddalee ñoom picc yi, bu dalee ci sa bopp yow nit ki, dana bëtt sa bopp bi, bëtt gëléem gi nga war wala fas wi wala ñey wi nga war, daa di dugg ci biir suuf si dem. Waaw, xeer ya ñam ca dal ñépp dañu dee. Ndeke xeer bi ànd naag espèce su feebar bu bon boo xam ne Ba ko soldaar yi Abraha ya noyyee, dafa jur ci ñoom feebar bu bon, feebaru ngaana, feebar yu bon yoo xamante ni na muy yàqe seen yaram yi ëpp na. Ñu ne Abraha bokkoon na ci ñi muccoon, waaye nag muccoon na ca xeer yi dal ko, waaye muccul woon nag ci noyyi feebar ba. Moo tax bu muy ñibbi keroog yaram wa da doon daggatoo, day jékki-jékki rek benn cër wadd, jékki-jékki rek nopp bi wadd, jékki-jékki benn bët bi tuuru, jékki-jékki bëñ yi ruus, jékki-jékki rek benn loxo bi dagg ne tappit wadd. Noonu la feebar bi doon lekkee yaram wi. Loolu la borom bi subhanahu wa taala di nettali ci suuratul fiil ne: alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, alam yajcal kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bi xijaratin min sijil fa jacalahum ka asfin maakul. Yàlla nee na: xanaa yow Muhammad, histoire boobu di histoire Abraha ak ñay ya, xanaa mosuloo ko dégg? Kaay ma nettali la ko. Ñoom de dañu jógoon doon fexe nu ñu màbbee kaaba gi, waaye nag maa sànq seenuk pexe, seeni fexe daal maa ko yàq. Waaw, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, ndax Yàlla nee na wa arsala alayhim tayran ababil, man maa yebal ci ñoom ay picc ndiiraan. Picc yooyu nag ñoo leen doon sànni ay xeer, xeer yooyu nag doon na leen rey di sos ci ñoom ay feebar. Ba ñu leen bàyyee daal dañu mel ni daal taw tool bu ay njéeréer jaar, waaw, lekk ko xob ya ba mu jeex. Nee na boo leen gisee noonu la leen feebar ba def. Nee na itam looloo tax Yàlla di wax waa Màkka ne leen: su ngeen amee sécurité man la, waaw, su ngeen xiifulee man la, waaw, ndax man maa fexe ba dootu leen xiif. Moo tax boo demee Màkka lekk rekk fa bari. Nee na itam maa fexe ba ngeen am sécurité, soo fa demee xam ne dëkk bu wóor la. Moom la Yàlla wax ne li ilaafi Quraysh ilaafihim rixlata alchitaai walsayf falyacbudu rabba hada albayt alladi at'amahum min juucin wa amanahum min xawf. Mu mel ni kon waa Quraysh daan nañ tukki, seen tukki yooyu ñu daan def daan nañu am teraanga ci biti, ndax fuñ masaane dem ñu ne ñii kat ñooy garde néegu Yàlla ba di leen teral. Suñu ñëwee itam ci seen biir dëkk, ku leen fa fekk jox leen àddiya, teral leen. Moo tax Yàlla ne falyabudu rabba hadal bayt. Kon ñoom waa Màkka nag nanu am ngoru jaamu nag borom néeg bi, te moo di Yàlla, alladi at'amahum min juu, Yàlla mi nga xam ne ba ngeen xiifee yéen waa Màkka moo leen leel, wa amanahum min xawf, te itam ba ngeen demee ba tiit ci mbiru Abraha ak yeneen ni mbir moo leen jox sécurité ba ngeen ñeme. Kon tabarakallahu mbokk yi, loolu taxoon na giir yépp ragal giir Quraysh. Daan nañu wax sax ñoom arab yi naan Quraysh daal ñoom ñoo di ahlullah, ñoo di ñoñ Yàlla yi, ndax Yàlla moo leen faral ba nga xamante ni noonu ya jóge neen jëm ci ñoom, jóg neen jëm si ci ñoom, Yàlla faral na leen, xeexle na leen. Ñoom dañoo toog rek croiser seeni loxo, Yàlla xeexal leen. Kon tabarakallahu mbokk yi, histoire Abraha ngoog, tabarakallahu duñu dañ rek di ko topp ndànk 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 ndànk. Xanaa ñu nuyu rek mbokk yi nga xam ne bind nañu émission bi te di ko rafetlu, ki ci jiitu di suñu xarit bu baax nekk ci Thiès di Saliou Samb, tabarakallahu, ak Jibi Diop, tabarakallah, ñu nga nekk ci Thiès, ñu ngi leen di nuyu di leen sant. Di nuyu itam Adja Adama Dia nekk ca HLM Grand Yoff di suñu yaay ju baax. Ñu ngi nuyu itam Gilles Loum, di nuyu itam doomam Yaama, di nuyu soxna Aminata Kamara, tabarakallahu, madame Diagne nekk ca bopp, ñu ngi koy nuyu di ko sant. Di nuyu Badara Gaye nekk ca marché Zinc di suñu xarit bu baax. Di nuyu Ndey Ndumbe Kanj nekk ca Pikine Médina Gounass 1, ñu ngi koy nuyu tabarakallahu di ko sant. Di nuyu Nogay Ndiaye nekk ca Pikine ay Numaan. Di nuyu Njole Ndiaye tabarakalla, di nuyu waajuram Cheikh Ndiaye, di nuyu itam Ibrahima Dieye, ñoom ñu nga nekk ca domaine Guédiawaye. Ñu ngi nuyu itam Oumy Dia mu nga nekk ca Pikine Ridis, tabarakallahu, Njole jotal na ay nuyoom tabarakallah ak ñaanam. Ñu ngi nuyu Makhtar Baro ak Alelo, ñoom ay commerçant leen, ñu nga nekk ca Thiaroye. Di nuyu Aline Mbuub taalibe Cheikh nekk ca Yëmbal. Di nuyu association Guy Bënn quartier Joxo ca Tëngéej. Di nuyu Alxaaji Malick Fall ak président ba Iba Mar Diop.
Ak imam ba Alxaaji Badara Diène. Di nuyu itam Moustapha Cissé ak Modou Amar, di ay commerçant nekk ca marché Tilène. Di nuyu itam Bas Cuuraay. Di nuyu soxna Roqaya Naam, Adja soxna Roqaya Naam ak Adja Aminta Fall, tabarakallahu, di suñu ñaari yaay yu baax nekk ca Mbodiène ca Kastoor. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu xale yi fa nekk yëpp, tabarakallah, di nuyu waa Mbodiène yëpp, ñu ngi jot seeni ñaan ak seeni ngërëm. Di nuyu soxna Fatimatu Aan nekk ca HLM Grand Médine, ñu ngi koy nuyu, tabarakallahu, di ko sant. Di nuyu tabarakalla Zeynabu Diallo, di suñu yaay ju baax nekk ca Caaroy, tabarakalla, ñu ngi koy nuyu di ko sant. Di nuyu itam suñu jigéen Asi Ndaw, di nuyu itam borom këram Gay, ñu nga nekk ca Bentali ca école Xalif Ababacar Sy. Ñu ngi nuyu Njogu Sekk ak Aziz Seck ak Pape Thiaw, dégg nga, ak Badou Diagne ak Sayer Thiam ak Cheikh Samb, tabarkalla, ñoom ñu nga nekk ca Teranga Couture ca Médina. Ñu leen di nuyu di leen sant. Di nuyu Idrissa Ly nekk ca Géejawaay. Di nuyu suñu yaay ju baax Rama Ndiaye, tabarkalla. Di nuyu itam Eba Kayta, di suñu yaay ju baax moom itam, ñoom ñu nga nekk ca Liberté 5. Kon tabarakallahu mbokk yi, ñooñu ñoo doon ñi bind émission bi te di ko rafetlu. Lettre yi bari na, waaye ñu koy defee noonu rek. Kon tabarakallahu, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo leen doon defal waxtaan wi, ànd ak seen xarit Valérie, tabarakallahu, ci seen émission Kalimatul Haq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu bàyyi leen ngeen déglu nodd bi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala as-salah. Hayya ala as-salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.